Ne moom moo ne 48 heures yu Mbàkke yi. Keroog Ousmane Sonko def, Cheikh Thioro organisé ko. En tout cas mu nekk activité politique yoo xam ne daanaka far duñ ko faral di nemmeeku ci dëkk bu sell bi Touba. Mais ñoom Mbàkke lañ ko def justement, dañ ci ñëw. Mais bala muy ñëw ci li nga xam ne moom la seen leader bi di Ousmane Sonko wax yépp, bëgg naa taxaw ci li nga xam ne moom moo nekk ay kàddu yoo xam ne moom le député Cheikh Thioro Mbacké moo ko yëkkati. Comme ça bu ñu ko dégloondoo, bu ko defee itam yow nga ñëw andi ci sa xalaat ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay kàddu yoo ko xamante ni si moom mi la di l'honorable député Cheikh Thioro moo ko yëkkati. Alors la vidéo est là, j'espère. Voilà, moom nee na dañuy wax ak boppam de moom mooy.
Man bii nag jot na ma wax ñenn ñi kan maay kan. Jot na sëkk. Suñ ma génnee li ma am Touba, Touba dootul amati.
Wallaay gàcce.
Su ma jëlee man Cheikh Thioro li ma am Touba, Touba dootul amati. Avec modestie, avec modestie. Man bii nag jot na ma wax ñenn ñi kan maay kan. Jot na sëkk. Suñ ma génnee li ma am Touba, Touba dootul amati. Su ma jëlee man Cheikh Thioro li ma am Touba, Touba dootul amati.
Alors mu ngi noonu. Kon yaakaar naa moom nee na jot na mu wax nit ñi moom mooy kan.
Waaw.
Bon, peut-être ñeneen lay wax moom mooy kan, mais nous certains commencent à douter que est-ce que vraiment Cheikh Thioro Mbacké la sant. Man je pose juste une question, je ne sais pas, je ne sais pas. Mais quant à vous justement, Malick, naka nga jàngate ses propos? Jot na mu wax nit ñi moom mooy kan. Moom nee na lim moom buñ ko génnee li mu am Touba, Touba dootul amati.
Mais soxna Aji, loolu man dama lay ñaan sax yow en tant que taalibe Serigne Touba ak ni ma la xamee ci yoon bi ak yaay Fall bi nga doon, dama jàpp ne du wor ma sax ci yow nga toog di dégg kàddu yu mel noonu, ndax wor ma ak dayo bi nga jox kër Serigne Touba ci njabootam, ci ba ci ki gën a tuuti nga xam ne ni tey mu ngi wuyoo Mbàkke wala mu ngi wekk yaakaaram ci maam borom Touba. Man bi ma ko déggee, déception, nelawuma ci guddi gi. Man taalibe Cheikh la, Serigne Babacar Sy laa yaakaar, Alaaji Malick lañ ma tuddee, ma bokk Tiwaawan. Waaye bi ma taxawee dégg discours Cheikh Thioro, du wax def fan yee def naa live sax, ma ne waratuñ ko sax wax Cheikh, nañ ko wax Thioro, parce que nag wala jeeg bi, parce que kaddu yi warul bett ñu bari, ndax fii la taxaw ne moom jeeg la, benn yoon lay sëy. Moo tax bi ñu indee seen loi bi assemblée, ma ne xanaa moom li mu waxoon lañ bëgg a rectifier, ne moom benn sëy lay sëy, Ousmane Sonko la koy sëyal, jeeg la, benn yoon lay sëy, te sëyal na Ousmane Sonko. Taxawoon na wax ko su ma juumul Mbàkke la ko waxee woon encore une fois. Kon loolu yëpp su amee ci moom, mu wax mu nekk jeeg dem sëy ji, moo xam takk nañ ko, moo xamuñ takk nañ ko. Avant na nit ñi dañ koy ruumandaat ci suuf ne peut-être mu ngi ci sëy bi. Moo tax ñu indi loi ba pour que ne manipuler xelu nit ñi ne dañuy indi loi boo xam ne day tere góor ak góor sëy wala jigéen ak jigéen sëy. Ma ne leen jusqu'à présent mosuma dégg wala ma gis sëy buñ takk Sénégal ñi ne góor ak góor la wala jigéen ak jigéen la. Moom moo taxaw ci micro comme ni mu ko defee keroog ne moom jeeg la buy sëy. Moo tax maa ngi gis fan yi ñi di ko tegal pirig. Dafa nekk lu xam ne nii lu toll ni Touba ak la fa Yàlla def, adduna bi yépp, bésu Touba, màggalu Touba amul bés bu mu yemal lu dul rek fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd muy Màkkatal Mukarram. À part boobu, Touba bu jotee, fépp fu nit nekk ci àdduna bi bëgg ngaa ñëw Sénégal wala yaa ngi bàyyi xel Sénégal à travers les réseaux sociaux ak ay images, nga taxaw yow ne li nga am Touba boo ko jëloon Touba dootul exister, Touba dootul am. Loolu man sax maa ngi ciy tuub, maa ngi ciy tuubal sëñ Muntaxa Bachir, yàlla na fi yàgg lool te wér. Yàlla na njabootu sëriñ Touba ñëpp, sët yëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaye lii dafay wane ne képp ku bokk Pastef amoo worma ci kilifa diine yi, amoo worma ci réew mi, parce que loolu la ñuy wane seen diggante ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que benn nit munoo taxaw nga taxaw ne Touba ak loo bokk, même boo doomoon, boo doonoon doomu Sëriñ Touba, amoo droit di taxaw biir Touba ne su ma jëloon li ma fi am Touba dootul exister. Xoolal la fa taxaw jumaa ji nga xam ne sëñ Muntaxa ngi def tout pour que ne gën ko Ñoŋalaat, gën ko rafetaatal, nga ne ba may def Touba, c'est Ahmadou Bamba mu nga Jurbel, nangam ak nangam. Su ma jëlee li ma fi am, politique tolluwul foofu, topp nit tolluwul foofu, topp Yàlla rek moo tollu fenn fi. Te Yàlla sax daf na la fenn fi soo fa soo may topp ba sa yaay ak sa baay taxaw tey sa julli, boo taxawee di julli, Yàlla may na la tey sa yaay insister, insister, woote kàddu yu fort, Yàlla nee na mun ngaa dagg julli ga te dara du la ci fekk. War ma boobu Yàlla daf ko jox sax laa wax nii sa yaay, pour que ne boo demee ba taxaw, sa yaay am kàddu yu fort, xamoo ci situation bu mu ne, Yàlla may na la nga dagg julli googu dem wuy ji ko, xool si yan situation la ne, nga dellu si waat, dogo dellu continuer jaamu sa Yàlla. Mais man bi ma déggee moom mu wax loolu, man guddi googu dama sogee. Sama soxna mu ngi may dégg, billaay wallaay, dama ko fanaan naqarlu ba bët set, parce que du worma ci maam ci lu toll ni sëñ Muntaxa nekk foofu, nga taxaw naan am na ñu xam ne ay doxandéem leen, dañ fi ñëw di ñuy diaboliser nangam ak nangam. Même boo ko mënoon a wax nit, da nga am loo war a jomb. Jomb maanaam baatub jomb dafa war a am. Moo tax bi ma déggee itam seen loi yi ñi dugal si ne xale yi, xaw ma ni ñuy yaree xale yi ak doom, ma ne yéen yéen a yàq xale yi. 2021, 2021, xale yi am 12 ans, 13 ans rek nga doon gis ñuy toj Auchan yi, di sàcc, di taal, di lakk ay place u jàmbur, di agresser nit ñi. Kon man jàpp naa ne kooku yeyoowul sax ñu koy tuddee seex. Kooku jarul ñu koy ñu yegg ci santam bi, ndax ku sant Mbàkke xam li maam borom Touba daj ba ñëw Touba, ba taxawal Touba ak barke bi Touba Sénégal ba mu daj. Touba rek moo fi màgg màgg bu toll ni bi muy màgg. À part Touba ak Mbuur gi, Dakar, gisoo dëkk buy màggee ni Touba di màggee. Ñu bañ ko ba nga xamante ni Touba da ngay ñëw ñu daggal la nga dëkk. Mais lu toll noonu nga ne yow boog sa politique, simple politique, ngir bëgg lu neex soxna aji, nga taxaw ne non, bu dul woon man li ma ànd ak soxna aji tey lii du am wala lii du exiger. Non, ñi ngi tuub nag ci kanamu sëñ Muntaxa bu baax, di ko jéggul, di wane ne lii war na yee Sénégalais yépp, képp ku nekk ci yoonu murit xam ne ñii di parti Pastef waruma la, rawatina Touba nag, parce que gis naa am ku def live ne Ousmane Sonko nekk na 2 ans mosu fa ñëw pour ci intérêt Touba lu dul élection wala mu jaaxle pour bëgg a def mobilisation politique, pour utiliser leen pour wane rapport de force, mais amul benn njëriñ boo xam ne mus na ñëw taxawu ko màggalu Touba. Dem na ba màggalu Touba, premier mandat wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi, gan ñi di ñëw, moom moo bind suspendre hôtel bi nga xam ne Cheikh Omar Diagne laa dégg mu wax ko. Cheikh Omar Diagne, hôtel yi nga xam ne ni gani Serigne Touba yi waroon a jógee bitim réew ñëw, nga xam ne état bu fi ne daf doon wormaal këru diine yi ba da leen di jël King Fahd, yenn gan yi dañ fay daj, dañ fay dal pour que ne mën a dem Touba. Moom mi nekkoon premier ministre dafa ñëw suspendre loolu, ñëw dindi li nga xam ne mooy passeport diplomate yi. Ba su ma juumul, dégg naa ay sëriñ su xam ne feebar nañ ba génn àdduna ndeysaan, te mënuñ dem génn réew mi dem faju ji. Lépp lu fi Macky Sall la wormaale woon kilifa diine yi, waa Pastef bi ñëwee dañ koo dindi, parce que nag booba ñoom ñooy gouverner. Man moom laa leen di wax ne président Diomaye 2 mois la dafa gum ci réew mi, mooy bi mu nommé Al Amin Lo ak léegi matagul sax 2 mois, mais le reste yëpp du moo doon gouverner, parce que benn nit la fi tegoon, bëggoon premier ministre super fort, bëggoon lépp, jox ko lépp, wormaal ko lépp, munul, xamul fu mu jëm, mu teggi ko fi, mu teew tey ne day taal réew mi, ànd ak ay nit ñu xam ne ni amuñ worma ci kenn. En tout cas maa ngi jégguluwaat waa Touba, di la jégguluwaat soxna aji ci kàddu yi bi nga ko yëkkatee sax, ndax sa dayoo ci yoonu murit ak sa tolluwaay ci yoonu murit, man dama am kersa sax ci li nga koy déglu yow, ndax xam naa fi mu yegg sa biir xol bi métti na la lool.
Tout à fait. De toute façon, lu metti la, et j'espère que lu metti tam murit yëpp la, surtout koo nga xamante ni coono même ku ci nekkul sax daf la metti, ndax li am mooy que ni war ma ji ñu war a am envers nos kilifa diine wala bokk suñu ay kër religieux. Parce que aussi je pense que Malick, actuellement li xew mooy dañoo war a mën a fexe xaajale li nga xam ne moo nekk militantisme politique ak ki nga xamante ne xëy na moom moo nekk taalibe. Waaye bu suñu borom dogalee ci yow nga nekk ñaari, nga nekk militant pare nekk li nga xamante ne si moo nekk taalibe, loolu tam du tee nga mën a ràññatle. Loolu moom la ñuy wax ni am na ñoom tamit am nañu xam-xam. Maanaam xam nañu, jàng nañu, jeexal nañ téere yi. Waaye ñoom ay mbaam yu saf téere lañ, am nañu xam ba pare bi mënuñoo ràññatle. Je pense que moom ci catégorie googu lañ ko boole, mu nekk, je ne dirais pas que moom mbaam mu saf téere la. Mais am na ci ñuy tuddee ay mbaam yu saf téere, moo ñu jàng ba xam téere ba xam lépp pare te amuñu li nga xamante ni moom moo nekk ab ràññatle. Man vraiment je ne voulais même pas parler ci li nga xamante ni moom la ay kàddu yi Cheikh Thioro Mbacké wax. Mais juste benn mise au point boo xamante ni et je tenais pour leeral ko, mooy que ni Cheikh Thioro mi tey bu sañee toog bay wax.
Di tërëri parce que kon politique moo tax wala Ousmane Sonko moo ko may.
Wax dëgg Yàlla, bëgg lu neex nit.
Ci ay at yi ginnaaw, Cheikh Thioro doonoo woon dara, taloo woon Tekki woonoo dara te kenn xamul, doonoo woon tous.
Kenn xamu ko.
Lii mooy dëgg. Mais nag bu fekkente ni te déjà sax li am li Sénégal war a comprendre mooy que ni Cheikh Thioro andiwul Ousmane Sonko biir Touba. Ku fi indi bi ngi tudd un certain Birame Diouf, et dinaa compléter l'information, incha Allah dinaa ñëw fii leeral ko Sénégalais ni nga xamante ni noonu la demee exactement, lan moo indi Ousmane Sonko biir Touba, naka la fa def wala moo nekk benn base politique, ak naka la Cheikh Thioro fexe ba fexe daal ba lépp loo xamante ni si moom la Ousmane Sonko def Touba mu jaar ci ay loxoom. Cheikh Thioro mi usurpateur la. Nit la boo nga xamante ni si man je pense que bi mu toogee ni man ab jéeg laa, benn yoon laay sëy.
Laay sëy, wax dëgg Yàlla, en tant que Mbàkke Mbàkke.
En tant que koo xamante dañ ne yow doomu soxna nga nekk am Mbàkke Mbàkke, man gëm naa ne sax moi bu doon yow da nga am ay taalibe, say taalibe boobu la waroon na démissionné ne sëñ bi joxaat ñu suñu jébbal, ndax yow doo ñu jébbal. Beneen bi des mooy que ni kenn gisul sax wala boo kenn dégg ko ni man taalibe Cheikh Thioro Mbàkke laa, gisaguma ko, boo gisee wax ma ko, mais man gisuma ko.
Wax dëgg.
Kon moom bokk na ci rare Mbàkke Mbàkke yi nga xam ni ak kenn topp leen. Lu ko war du leen du dul li nga xamante ni si moo nekk politique. Li mu nekk nag du fula, du fayda, du ngor, du jom, ndax sa moroomu góor Yàlla waru laa mën a jaral ngay xotte war ma li nga xamante ni moo nekk tarixa bi nga bokk, même bu doon te beneen tarixa la. Encore moins Cheikh Thioro, yow nga nekk député à l'Assemblée nationale, respecté woo Touba et tu as trahi li nga xamante ni si moo nekk la vote des populations de Touba. Lu tax nga trahi ko mooy que ne yow dañ la fal nga nekk vice président Assemblée nationale, nga dem teg sa ndombal tànk ngir bëgg lu neex sa moroomu góor Yàlla, nga teg ngay da ngay dem nekk simple député pour dire que ni simple loyauté wala li nga xamante ni si moom moo fidélité, mel ni ku nekk ci buub sëy naan da ngay wax waxu fidélité ak li nga xamante ni si moom moo nekk waxu loyauté. Beneen bi des mooy que ni 2 at ñu jox leen ko réew mi, kaasu leen ndoxum Touba mi ñàkk, parce que Touba problème mu ndox la am.
Non, moom waxoon na ko, moom nee na lijjantiwul Touba de moom.
Lijjantiwul.
Ousmane Sonko rek lay lijjanti.
Sonko rek lay topp, parce que Touba am nañu problème mu ndox eau usée, am nañu problème mu ndox mu saf saf xorom, am nañ problème mu ndoxu taw, am nañ problème mu ndox mu neex boo xamante ni si mën nañ koo naan. Dégg nga li ñuy wax ci problème mu sachet ndox yeeg li nga xam ci am ak feebar yi ci mën a joxe. Pourtant Touba ñu ci ëpp ndox si sa yooyu la ñuy consommé. Est-ce que def nañ benn campagne de sensibilisation pour xool ba xam yan ndox moo fay dugg ak yu fa du dugg? Cheikh Thioro yoonam nekku ci, lijjantiwul lu xew Touba, xool lu xew Touba, du toog moroomum góoram di pinding pinding ci wetam ak di ko mara ay daal. Am na nag ñoo xamante ni seenu tekki ci luñ ko tënk mooy que ni mar daalu jàmbur wala raxasal nit ay tànkam. Moom nag bu dee foofu la bëgg a wéqe ba ndax wéq boo ko, mais ñun bu mu ci boole. Gis nga li ñuy exiger ak képp koo mënte doon ak foo mën a bokk mooy que ni dëkk bi du Touba moom par force da ngeen koy wormaal, par force da ngeen koy waggar, te li sëñ bi bëgg par A or B day am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yow nag bu dee da ngaa def sa bopp ab sëriñ te yow li sëñ bi bëgg sa yoon nekku ci, li yoon wi digle sa yoon nekku ci. Cheikh Thioro, yow man damaa gëm ni bokkoo ci ñun. Loolu laa jàpp, ndax man damaa jàpp sëñ Tuubaa sax bañ na ko bokkal na ko boppam, ndax am na nit ñoo xamante ni dañ koy jige loolu, ñu ma jige ndekete ñoom ñoo ma sori, ñu ma sori ndekete ñoom ñoo ma jige. Mooy ñi nga xam ne xëy na dañoo jàpp ni Mbàkke lañu sant, du wuyu ci sant bi wala jige sëñ bi loolu, alors que ñu ngi ci loo nga xamante ni si ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Kon ñoo gën a sori sëñ bi. Et je pense que bi ñu koy wax moom mi Thioro ci la bokk. Beneen bi des muy bi sëñ bi ne ñag na yoon wi, ñag na yoon wi ba nga xamante ni si jàpp na ni kenn dootu ko ruur. Pourtant ñag gi mu ñag tool bi, ñun ñëpp xam na ni yoonu murit ñag nan ko, waaye ñag gi ñag biir tool bi, ñu koy ruur ñu ngi ci biir tool bi, te ñu bokk ci biir tool bi mooy genre Thioro gi du wuyoo Mbàkke ci biir tool bi lañ bokk. Kon ñoom ñooy ruur li nga xamante ni moom moo nekk yoonu murit. Yow lu nit ñi wax dëgg la, mérito ñu lay wooye Cheikh, mérito ñu lay santalee Mbàkke. Yow Thioro kese lan de war di wooye, ndax amu ci benn tur boo nga xamante ni si boo mérito nga, ndax boo demee bay toog arrogance, ñàkk xam ak ñàkk ngor dépassé wul ngay dem bay toog nga naan jot na ma wax nit ñi man maay kan. Yow yaay kan? Xamoo kan, xamu la, tojoo fenn. Yow kenn yëgul yow ko yow koo doon ba naan jot na wax nit ñi man maay kan. Am arrogance bu toll naan buñ ma génne woon ak li ma am Touba.
Touba dootul exister.
Yow Touba bu muy exister Boobu feeñagoo jamono.
Allahu akbar.
Touba bu muy exister boobu yow ku la mag magaat la, feeñagut jamono. Borom ba muy xàll Touba ci ay tartar ak ay jafe-jafe la ko xaale. Kenn moo ba xam yow di ko juddu bay doon dara ci biir réew mi. Nekkoo lu dul simple homme politique, simple militant boo xamante ni si yaa gën a xeebu, gën a ñàkk fulla ci ñi nga xamante ni moom moo nekk militant yi ko topp, ndax waaye di ak ñàkkum xel dépassé wul topp koo nga xam ne lu mu la wax ba tey bu subaa mu weddi ko, koo nga xam ne day weddi boppam di topp koo nga xamante ne si fii la bàyyi ñaari jabaram di dem ci ay salon de mariage. Yow nga ni kilifa nga di ko topp, yow nga da nga dund diine ba pare nga di ko topp. Et là tu viens de dire que ne yow buñ la génnee Touba ak li des Touba dara doo soo des. Thioro, yow ku yëpp sénégalais nga, yow ku yëpp waa Touba nga.
Mais moo mujjee nekk député. Abdou Bara Mbacké Dolly nekk na fi député ba jógee fi.
Beneen Abdou, beneen Dolli bi. Bi nga xam ne parti politique la yor.
Si si.
Cheikh Bara Dolly. Mais politique na fi gënul, daf leen gën a nekk doomu soxna. Lu mu am, Cheikh Bara Dolly moo ko ëppale. Est-ce que Cheikh Bara Dolly mos nga dégg mu wax? Moom daf ko bañ ba ne moom Touba la am. Lépp lu jëmul Touba soxlawu ko, lu dul avancé loo Touba soxlawu ko. Mais loolu moo waroon a naxaw taxawaayam. Sëñ Abdou Bara Dolly bi nga xamante ni tey kilifa la, nekk ci assemblée bi, nekk fi député ba jógee fi, kenn musul dégg mu taxaw wax wax bi li muy ànd ànd ak Macky Sall, li coow li doon bari bari Touba ñu contre Macky Sall, kenn musul dégg mu yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko si yoonu borom Touba. Waruma la jox Touba. Ànd ak waa Touba, bëgg li sëriñ bi bëgg, di dox si li sëriñ bi def, mais nga taxaw dévier sëriñ bi ak li maam borom Touba daj ba taxawal Touba, taxawal juróomi sooroor yi, àdduna bi yëpp di ko bàkkoo, di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Sénégal dem ba jël li nga xam ne mooy màggalu Touba, intégré ko ci calendrier républicain bi, def ko férié ci li nga xamante ni mooy calendrier wu état bi. Nga xam ne sëñ Touba liggéey na ci réew mi lu xam ne nit munul ko teree am, nit munul teree am li am Touba, amul ku ko mën. Yow nga taxaw nekk ab jeeg, war a sëy, nekk Mbàkke Mbàkke, nga war a taxaw défendre li nga xamante ne mooy Touba, nga taxaw ne yow bu dul woon yow Touba di am. Loolu gàcce la gu xam ne nii képp kuy murit war nga mën a taxaw jàmmaarloo ki nga xamante ni moom def na ko ak leader am bi ko àndal. Parce que manipulation ak jaxase diine ji moo ko indi Mbàkke. Lan moo tax demul feneen? Lan moo tax demul Ziguinchor? Nekk na fa maire, nekk fa 2 ans, am fa kër, am fa lépp. Lan moo tax 72 heures yooyu defee jiw ko Ziguinchor? Mu ñëw taamoo ko Touba, mais day utiliser Touba ci électoral, pas mu utiliser leen ci li nga xamante ni mooy développement, jàppale leen. Problème yi nekk Touba bu ndawee, inondation bi li muy bëri bëri daaw, gis nga moom mu teg fa tànkam. Jafe-jafe ji fa am, est-ce que lim leen diggoon aw jot nañ ko?
Non, non.
Nawet baa ngi jublu si, est-ce que demoon na superviser ji li nga xam ne mooy travaux yi fa nekk en tant que député? Sancaan yi nekk foofu nga xam ne sëñ bi jox na leen kër, est-ce que am nañ ndox, am adduction d'eau bi yegg na fa? Est-ce que électrification bi yegg na fa? Est-ce que am nañ ay yoon, am nañ assainissement bu beex? Mosoo ko taxaw déclarer ko Assemblée nationale. Nga taxaw naan bu dul woon man Touba du am. Su ma jëloon li ma fi am, Touba day jeex, dootul exister. Mais loolu ñàkk worma la, ñàkk teggin, ñàkk xam li nga doon bon ak nekk nit ku xam ne nit ku alaku.
Waaw waay, alors.
Alaku mënul weesu loolu.
Cheikh Thioro, li nga am Touba, buub ko nga dem ak moom, dinañ xam ba xam Touba dina exister wala yow doon exister. Man je pense que actuellement Cheikh Thioro est en train de programmer li nga moo nekk sa chute bientôt. Man gëm naa ni Cheikh Thioro mi amatul benn existence ci li nga xamante ni moom moo nekk la du Sénégal. Man li ma gëm mooy que ni ñoom ñii ak ñu mel ni ñoom, leur avenir politique est en jeu ou bien wala boog il est derrière eux, ndax damaa gëm ni yenn arrogance nit ku koy doxalee, nit koo xamante ni si daanaka jege woo da ngaa jege sax fa xastal sax ndigg sa sax ndëgg sa moo waral nga yëkkati li nga xamante ni moom moo nekk yenn kàddu. Et là je termine justement au moment où, et là je pense que waa Touba ñu may dégg, au moment où ci ay jamono mbënn mi amoon daaw, nga xam ni musta am Touba, gëj na fi am depuis le bout des temps, Pape Djibril Fall di xuus ci ndox mi di masawu ñi nga xamante ni moom moo nekk les sinistrés, ngeen koy xas di ko attaqué naa ko da nga émotif ak da nga émotionnel, da nga nangam ak nangam. Au moins moom Pape Djibril sax moo leen gën magum tane, ndax dem na sax masawu ñi nga xamante ni moom moo nekk askan wi, te pourtant simple député kase la, simple député donc la, yorul dara. Au moment où Ousmane Sonko mu ngi tëdd ci fonds politique yi 1 milliard 700, nga tëdd 1 million, 1 milliard 70 700 millions, nga tëdd
par minute.
5 millions par mois, nga tëdd ci 5 millions par jour, nga tëdd ci di noos ak di gundaandaat. Pape Djibril dem ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk sinistré yi biir Touba, Barthélémy Dias wut li nga moo nekk ay pompe yóbbu fa, Bougane Gueye Dany itam def lu mel noonu. Yow nga tëdd ci fonds politique 1 milliard, pare nekk premier ministre ak say privilège nangam, di voyage ay jet privé ak di dox si sol, di dugg ci avion présidentiel, ba pare tey nga sañ a dem Touba di meeting ak defee. Waa Touba ñoom ñoo la ko may, ñoom ñoo war a jël leur responsabilité. Fulla nag kenn du ko may kenn. Waa Touba, jël leen seen fulla, ngeen xam ne bu dee Pastef donga dara lu jag du leen ko defar biir Touba. Et li ngeen war a def mooy que da ngeen a war a sanctionner Pastef ci ay vote. Loolu mooy dëgg, ndax amulul leen njëriñ lu dul wax. Bu leen nangu benn politicien di leen manipuler ci ay wax ak di leen politiquer. Li ngeen bëgg mooy que ni problème yi am Touba ñu régler ko. Politicien bu ko mënta régler, bu leen ànd ak moom, di ngeen ànd ak ku koy régler. Lii mooy dëgg.
Mais soxna Aji, worma bi mu jox pour wormaal leader politique am bi demoon dàmplu ji Sweet Beauté, ba soxna Ndeye Khady Ndiaye di leen chantage, ñu koy woo moom Cheikh Thioro ay 2 heures du matin, ay 3 heures du matin, muy daje ci corniche ba, nga dégg audio yi di fite.
Worma boobu mu jox ki nga xam ne moo demoon dàmpalu ji ci Sweet Beauté, yow munoo jox worma boobu Maam Borom Touba ba nga taxaw ne yow boo li nga jël boo ko amoon Touba, Touba du exister. Ñaata million lañ dajaleel Ndeye Khady Ndiaye rien que pour wormaal leader am bi demoon dàmpalu ji? Léegi nga ne doo wormaal Maam Borom Touba bi nga taxaw ci diggam, juddoo fa, yow nga cosaanoo fa, fekk li taxaw taxaw, mag la mag, say waajur mag ñëpp, tabax tabax ci lislaam lu xam ne dootul fay ba keroog ñuy dajee bis penc. Nga taxaw yow am sañ-sañu taxaw, am fitu taxaw naan bu dul woon man lii du am. Mais war ma bi mu jox leader am ba di ñuy dajale ay centaine de millions, di jug xaaju guddi di dajee corniche ba fële, ndaw si di leen chantage, ñuy dajale ay millions naan woo nañ Cheikh Thioro, dem na fi, dem na fi, lépp ngir nëbbu am bésum jàmbur. Mu xam ne nii tey dafa demoon bés lu ji Sweet Beauté, bàyyi ñaari jabaram. Yow nga war a taxaw wormaal kooku, suturaal kooku, nga taxaw yow di dévier Maam Borom Touba ci biir Touba, nga ne sëtu Serigne Touba nga. Ñu di la ko nangul wala ñu di la ko bàyyi wala ñu lay bàyyi si loolu. Moom waxuma fi mu toog nga dévier Serigne Touba, ki nga dévier ay nit ñëw di sukk, di raam, di sujjoot, di ko sujjootal. Mais lu gën a ñaaw image boobu ak 72 heures u Mbàkke yi bi ma commencé politique 97 ba léegi, maa ngi doog a am lu ma naqadi ci politique. Lu ne wax nañ ma ko, mais lii daf ma frappé ndax jullit laa, taalibe Seex laa nag, Tiwaawan laa, Alaaji Malik lañ ma tuddee, Serigne Babacar Sy laa teg sama àdduna lépp gannaaw sama ñaaru waajur. Waaye nag li mu wax, képp kuy wax asadu an laa ilaaha illallah, xam liggéeyu Maam Borom Touba fi mu jaar ba yegg si fii, dem Gabon gee gis fa sëñ bi làqatoon di jaamu Yàlla ba ñibbi si fii, taxawal Touba gee juróomi soroor yi ñëpp jaar fi ba di yow nga taxaw en tant que sët politicien bu xamante ni lu mu la wax tey bu subaa mu génn si, tax nga taxaw di wax yekk dëkku Sëriñ Touba lu mel ni xeme. Non, man nag, man booba laa wax ne nag ñun ñu war nañ mën a xoolaat sunu taxawaay quoi ci politique bi.
Merci beaucoup en tout cas. C'est important pour qu'on parle de ça ndax politique jarul yéen nii justement. Alors autre point. Bu.